Aywa, miroir régional daf ñuy yóbbu go ci diwaanu Linguère, gox bu ñu naan ci la war xoox. Foofu nag ay jafe-jafe la askan wa di jànkonteel, ba tax na ñu takku taxawal ab centre boo xam ne centre polyvalent la ñu koy dippee ci gox yi fasantikoo yi. Moo nag ëmb loolu ñu naan liifantu gi, alphabétisation, ñaw ak yu ni mel. Danoo bëgg rek askan woowu am ci lu nu jàpp. Ñu ne sax nag centre ba am na doole doole goo xam ne li fa fas yéene liggéey ci limub doomu aadama daanaka mat nañu 150. Terewul ba tey itam ñi ngi xool rek naka la ñuy def ba gën a suqali seen gox boobile. Ci la war xoox ma nga nekk ca diwaanu Linguère. Ña fa amal boobile liggéey kuréel la bu ñu dippee jàppoo liggéey ci la war xoox. Mouhamadou Moustapha Ndiaye la ñu àndal ci miroir régional bu talaata 3 fan ci weeru novembre atum 2020.
Xëyum ndaw ñi dafa yitte lool kuréel gii di jàppoo liggéey ci la. Ñoom nag, ci ndimbalul seenu partenaire, dañu tabax benn centre polyvalent lu tolloog ci 90 millions. Centre boobu war nañ ci jël 150 nit ngir ñu liggéey ca.
Centre bi déjà danañ ci former directement 150 personnes, ak góor, ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, yoo xamante ne ni ñooñu directement dañu ne ci centre bi di produire. Ñu former leen d'abord ci xeetu xam-xam yu bëri. Bu ñu paree ñuy produire ba pare, li ñuy produire dañ koy jaay. Xeetu xam-xam yi bëri na, mën naa ci lim ñeent ba juróom. D'abord dañ leen di commencer tàggat leen ci li ñuy wax alphabétisation. Suñ ci paree dinañ leen defal formation ci wàllu couture, loolu benn la, couture. Dina am aussi teinture, maanaam cuub. Jolof ki bés bëriwuma foo xam te ne gis naa ne ña ngi fay cuub, mais ci la war ko incha Allah à partir du mois de janvier 2021 jëm kaw dinañ commencé di fi former li ñuy cuubee, bañ commencé cuub ay produits. Su boobaa nag maa ngi ñaan waa département de Linguère ñëw fii di approvisionné si. Dinañ fi def aussi li nga xam te ne ni mooy maanaam gerte gi. Bu njëkk dañ doon gis nit ñi dañ ko doon jaay naan gerte gi nangam nañ. Dañ fee bëgg indi gerte di fi defar li naan tege-dege, di ko jaay ci département bi yëpp, di fi defar aussi diwlin, di respecter règle d'hygiène yeeg conditionnement beeg lépp li ci waram, ñu di ko consommer ci dëkk bi. Am na leneen loo xam ne ici gis nañ ne nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo, muy lu mel ni café. Café googu dañ koy jëggaani rek di ko jënd feneen. Ñu ne ñun pourquoi pas ñu indi fii café graine, gars yi defar ko ba mu mat, defar ko fi, defar ko sunguf ak yëpp, def ko ci ay sachet tout, di ko jaay, di ko consommer suñ biir, di ko consommer ci famille, di ko consommer ci département bi, commune bi. Soo defee loolu dana jur ay njëriñ yu bëree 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 bëri.
Ca ci la nekk ca commune bu Warxoox, ñu ci bëri dañ daan dem ci réewi taax yi ngir wuti liggéey.
Ah, ñu doon nekkoon Dakar nag doon fa liggéey. Yàlla dogal association ba mu taxawee tamit ñu ci doon participer. Tey nag dem nañ ba am benn projet boo xamante ne indi nañ ko ci biir ci la Warxoox, jigéen ñi, pour jigéen ñi lañ ko fi indiloon ñu ciy liggéey.
Ña nga xam ne ñoom ñooy dundee mbay lay ñoree ca mbay ma, centre ba dana ko jënd, ñu naal ci yeneen produit.
Ak gerte gi fi ñu koy njëkk a jëlee d'abord mooy dëkk bi. Lu ñu fi bay ci gerte, bala ñoo jënd dara d'abord dañuy xool dëkk bi ndax am na fi gerte gi ñu soxla. Su amul, ñu xool ci commune bi, bu amul, nañu wër ci département bi. Lu ñu fi bay, lu ñu ci mën a jënd danañ ko jënd di ko fi transformer. Loolu déjà dana bëri ñoo xam ne dañ ciy jariñu, parce que ñebbe jeeg yooyu yëpp am na ci loo xam ne ñu ngi koy préparé, te lu ñu fi bay dañ ko bëgg a jël di ko transformer. Suñ ko transformer pare, non seulement dañ ciy dund, mais aussi day permettre ñi koy jaay ñoom ñu mën a am lu ñu def seen gafaka, mën a dem continuer waat di dem bay.
Naam, ña nekk ci la war xoox ñoo tabaxal seen bopp bërëbu fajukaay. Ñu ngi ñaan ci nguur gi ñu tabaxal leen ab poste santé bu mucc ayib.
Yàlla bëri na ay jafe-jafe. Li nga xam ne mooy mbiram santé, yaakaar naa ne gis nga li nga xam ne moo fi nekk nii, xale dëkk bi ñoo ko fi indi. Ñun ren la rek la soxla woon ci état mooy mu defal ñu benn statut ban poste de santé. Ba léegi ñu ciy daw ay ati at, ba léegi dara sottiwul. Loolu muy benn. Beneen bi moo di ne gis nga fii nga taxaw nii, gis nga lamp mbedd yi nga gis ni lamp yi, ça fait 3 mois yoo xam ni takkut. Loolu ba tey wax dëgg Yàlla nekk na, non seulement lamp yi matut, bëriwul, mais tàkkut. Boobu beneen problème la. Suñ demee ci problème éducation, ñi ngi diggante fekk war xoo ay 4 kilomètres la, parce que fii li CM bi nekk dafa sori. Te boo demee ci CM Warxoox, boo ko xaajee, boo ko xoolee, 60 % yi ci la lañ jógee di jàngi Warxoox. Et ñi demande CM lu mat 4 at a ngi nii ba 5 ñu koy demandé, mais ba léegi amul benn avis favorable.
Aywa, Mouhamadou Moustapha Ndiaye, ñu koy jaajëfal bu baax. Naka noonu askanu Sylla ci la war xoox nekk ci diwaanu Linguère, di nuyu bu baax ñi nga xam ne itam ñoom ñoo fekk nekk foofu ca Jolof, jàpp itam Njàmbur, muy Louga, Daara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñu jógee ci miroir régional, dañuy jàll ci leneen muy économie, ànd ci ak Fatou Bintou Konté. Aywa, Fatou Bintou Konté, tey li ngay waxtaanee mooy li ñu dippee e-commerce, c'est ça?
E-commerce, waaw, muy njënd ak njaay bi nga xam ne ñu ngi koy def li nga xam ne moom moo di ci internet bi, moo di xarale yu bees yi. E-commerce nag, boo ko boo buñ koy wax fii ci Sénégal, bi mu fi commencé ñëw si en 2014 lañ ko fi commencé fii ci Sénégal. Mu am nag njarute bu baax a baax. Sénégalais yi miis ko, tàmm ko. Ma jot sax def ak reportage ak kenn koo xam ne dafa yor benn plateforme. Wikeri la tudd. Bokk na ci ñi ko njëkk installé fii ci Sénégal, li nga xam ne moom moo jëm ci njënd ak njaay mi ci internet. Ñu déglu ko.
Ñu dem seetaani élément bi ci Fatou Bintou Konté def dellu si.